Maa lay siyaar.
Dañ nañu waxtaan depuis yàgg na.
Waaw.
Combat bi ay 6 mois.
Waaw.
Mais gannaaw suba la.
Waaw.
Seen mbër ci lu mu ne?
Waaw, pare pare rek. Boy Niang moom ñëpp xam na ne pare na, parce que tey boo gisee Pikinois yëpp ñëw fii nii, mooy benn concept lañ am quoi. Mooy la Ndongo la waxoon, boo laalee kii laal nga kee. Du bisu boppam moom.
Dégg ma.
Du bisu Boy Niang.
Boy Niang.
Bisu waa Pikine la.
Mais loolu xanaa da nga ko codé, lan la?
Waaw, code la. Xam nga gars yi, comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
L'argent ne fait pas tout le bonheur du monde.
Waaw.
Te Pikine daa am benn mbóot bu ñu am boo xamante ne may suñ borom la.
Waaw.
Te saa bu ñu àndee nekk benn rek, Yàlla yombalal ñu lu ñu wuti.
Mais arène nationale xanaa 10 heures ngeen koy feesal.
Non, loolu moom kaa ma xamal la leer moom, bu soobee Yàlla ak yeneen bi.
Waaw.
Pikine duñ seq ak nit dara.
Waaw.
Ñu naan kooku moo leen ci ëppale.
Moo la ci ëppale.
Ñun ñooy ëppale saa su ne.
Waa Guédiawaye am nañu problème.
Non, Guédiawaye, comme ni ñu koy waxee, ay dëkkandoo lañ.
Waaw.
Nay ñëw, ñu ñëw. Comme ni ñu koy waxee, suñu mbër daan ci jàmm, ñu ñibbi ci jàmm, ñoom ñu ñibbi ci jàmm.
Lan mooy may Boy Niang ndam ci Balla Gaye? Lan moo ko war?
Lenn rek moo koy may, mooy moom xam na ko. Waaw.
Mais lan ngay wax rumeur yi di daw ne Boy Niang daa blessé, daa blessé?
Waaw, léegi léegi dina leer. Ku blessé du def open press. Te man xam naa ne Boy Niang blessé wul, ndax bis bi xam na dayoo bi. Bis bi kenn du ci dem di ci demaale ak blessure. Bis bu mag la, soo wérul dañuy xam ne wérul. Mais comme ni ñu koy waxee, Boy Niang bi ma xam, fi ma dëkk ak fi mu dëkk benn koño dox suñu mbedd. Bu ko dara daloon, man mii Mor Talla yëg ko. Mais xam naa ni dara dalu ko, te dañuy ñaan tamit dara bañ koo dal, dara bañ a dal Balla Gaye, parce que ñoom ñaar li ñu war a jëflante, comme moom ni mu koy waxee, le premier lay leer. Te Boy Niang daa am benn baat bu mu leen wax: buñ ko jugé ci ñaari combat yi jàll. Dégg nga?
Yaa ngi may codé rek.
Waaw.
Yaa ngi may codé.
Bu ko kenn jugé ci ñaari combat yi jàll.
Dëgg la.
Le premier mën na def lu jaaxal Sénégal gépp.
Mën na def lu jaaxal Sénégal.
Gépp, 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 gépp.
Ci wàllu bëre, wàllu xeex.
Ci lépp, parce que maa ngi dégg sax Balla naan la fay neex lépp moo koy def, mais munu loolu munul nekk. Mag ak xale lu ñuy daje rek, ku ndaw ku gën a nekk xale mooy def li gën a neex, mooy bëre bëre bi. Te Boy Niang, bu soobee Yàlla ak yeneen bi, Yàlla dina ko may ndam le premier janvier.
Balla Gaye amul chance ci combat bi.
Balla Gaye am na ci sens. Xam nga sens bi mooy lan? Mooy Yàlla na wér, ñëw ak jàmm.
Yàlla na wër ñëw ak Combat bu yàgg.
Waaw. Combat bi, man li may digal Boy Niang mooy lu ko xelam jox rek na ko def. Bu jàppee ne daa war a yàgg, na yàgg. Bu jàppee ne daa war a gaaw, mu gaaw. Mais lu ci ëpp solo mooy mu am ndam.
Jërëjëf Mor Talla.
Jaajëf grand bi, merci beaucoup.
Kii sama xarit la, kii sama